Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ca dëgg-dëgg tontu du forox, maa la ko wax, Dakar du saf ñaari yoon. Yëgle kaay gi ne ki nga xamante ni moo di Serigne Bassirou Gueye laa la wax, génn na ci patti patiral ga mu nekkoon, génn wax. Yëgle kaay gi ne tontu na, yëkk na ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko lu mel ni xeme. Laas yëgle kaay ne ci li jëm ci wàllum accusation falsification PV yi lé, procureur ba woon tontu na Ousmane Sonko laa wax. Libération dikk libéré wu ci wàllum Sweet Beauté gi la ni ma Serigne Bassirou Gueye day wax na, moom day yëkkati na ab baaraamam joxoñ ko ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, naan ko: je suis pas un comploteur, tey duma falsificateur, du comploté wu ma la, falsifié wu ma benn PV. Moom day wax na lool, sori na ci mbir mi. Moom day nee na askanu sunu gaal mboole si li leen Sonko masa wax fii ak 2 at yi ñu génn yépp, dara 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 du ci dëgg. Li mu leen wax lépp ay nar la, dara amu ci. Enquête yëgle kaay ne ma coowul góor ak jigéen lu siiwee nii de mi ngi soog a am ci réew askanu sunu gaal. Ah, léegoo lekkat diggante bu demee nii coowul privé la daan doon, daan nañ ko lijjanti ba mu ni cocc te kenn du yëg, tiga du dam. Waaye mbir mi laa la wax affaire privée la jóge ca dem ca affaire judiciaire, rambax ndiku ba ca affaire d'état. Fi mu toll nii kan mbir mi nekkatul mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr dong, mbirum réew mu askanu sunu gaal, Afrique yépp la tax kay, adduna bi ñëpp a ngi koy joobee. Te kat mbir mi li ci gën a yéeme te doy waar, ku ci nekk yaa ngay jéem a sauver sa bopp laa la wax. Ani ràcc bu tàng la, ku ne yaa ngay xool nooy serelee sa kanam, moo xam magistrat, avocat, officier, marabout, politicien ba ci charlatan yi maaman yi, ku nekk ngay xool nooy def ba setal sa bopp ci mbir mi la. Yëgle kaay gi ne mbir mu doy waar la ci réew mi le. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay jox ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias kàddu ko, mu ni mbir mi du ab dossier de, ma ni mbir mi affaire complot d'état la, loxol état ngi ci. Le Quotidien yëgle kaay jox kàddu ki nga xamante ni moo di Serigne Bass, mu ni Ousmane Sonko de xanaa xamoo leen ne xamul sax dossier bi. Moom fi mu toll nii tembe lenn képp rek dong ko ñor muy politique, dara ñoru ko. Ba noppi nag daal di ko défier ni ko ayca nañu publier vrai rapport gendarmerie bi. Les Échos yëgle kaay joxati kàddu Serigne Bassirou Gueye, mu ni heureusement ba Ousmane Sonko waxul ni man dama doon wëreelu ci wetu Sweet Beauté, te itam waxul ni man mii maa ko yóbbu ba ca Sweet Beauté, moo ñam ay tànkam ba yegg fa de, segam digaluma ko rek mu dem ca Sweet Beauté di dàmpalu alxamdu. Est-ce que Bassirou Diomaye Faye ca wet ga naan Serigne Bassirou Gueye li mu wax dara amu ci. Yor yor yëgle kaay bi ne waa yow Serigne Bassirou Gueye ana lan lay tiit ak ragal tax mu génn wax ci média yi? Vox Pop yëgle kaay ne moom kay daa fas yéene seetal boppam bu baax a baax ba set wecc ci wàllum complot bi lee. Ba noppi nag naan su ma ko bëgg na jàpp, am na six contradiction yoo xamante ne am na ñu noté ko ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ci procès verbal bi contre trois Adji Sarr. Revue de presse du jour ko xamle, buñ ne damaa def sax pression ci li nga xam ne moo di gendarme bi, maa ngi koy assumer. Gis ngeen Sonko mii, li mu leen di wax dara du ci dëgg. Te mooy quotidien yëgle kaay nga naan ma Serigne Bassirou Gueye kay ne bu Sonko continuer di ko attaqué dina gis guy. Te kat ma nga naan mars 2021 sérieux, man bëgguma ko woon a jàpp. Ah, ca dëgg-dëgg de wuy jéem nga miti woon na lool, ndax kat yëgle kaay gi ne réew mi tàkkoon na, 14 nit ñàkk ci seen bakkan. Xanaa nit ñi dañuy fàtte loolu. Alerte quotidien yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal, Serigne Bassirou Gueye moom jóg na tontu Ousmane Sonko, setal boppam. Est-ce que moom day ma nga naan diirum 2 at Ousmane Sonko di ma saaga, moo ne mën naa riposter de, waaye nag dama préféré wax ak élégance, du ma porter plainte de, te bu continuer di ma accuser xam naa nu may répondre. Serigne Bassirou Gueye nga naa bu dee li muy wax te dëgg la, dëgg dëgg dëgg, na wone li mu wax ni ko fàng ci réew mi ñëpp gis. Li ma gis nii day séntu woon naa ko bu yàgg. Yooyu la kàddu ko yëkkati, Mimi Touré lay wuyo. Aminata Touré nee maa ngi xaar yeneen yu gën a pur lii. Moom mi nga xamante ni moom la ñu jëlee ci assemblée, yëgle kaay gi ne yëkkati na ay kàddoom ne damay xeex di xeex di xeex ba keroog may faatu, bañu ma ci dara, bañu ma ci garab yiy fàq suuf si jalaañoo ba samay butit di jalaañoo. Ma ni xeex troisième mandat ci réew mi jaral na ma lu ne, amul lu ma jaralul. Moom Mimi Touré day nee combat bi ci jëmmi boppam da koo jël teg ci bakkanam. L'Observateur yëgle kaay ne ma Mimi Touré kay nee bëggatul dara ci ak dundam. Nee na njiitum réew mi président Macky Sall amaat geneenu mandat ci réew mi, toogaat nekkaat président, mu am troisième mandat, faatoo ko ko gënal. Moom day nee loolu du ko fekk ci réew mi, du masa am. Aminata Touré nee lu mu ci man ba du am dina ko def. Te kat Vox Pop yëgle kaay nga naan Aminata Touré nga naan ak combat bi amul lu ma jaralul, lu mu laaj dinaa ko def, bañu ma ci sama bakkan rot. Les Échos yëgle kaay ne ma Mimi Touré kay pare na ngir sacrifier boppam. Maître Omar Youm daal di koo tontu daan ni Aminata Touré mii nag li muy wax lépp dara taxu koo wax lu dul boppam, ay intérêt personnel am dongo ko tax di wax, lépp lu mu ràcc day ci kanamam la ko jëme. Le Quotidien yëgle kaay ne Mimi Touré nga naan Macky Sall de faaw mu faat ma soo ko doonaat président ci réew mi. Si du Quotidien yëgle kaay ne ma engagé kay ba engagé jeex, Mimi Touré nit du ko gën a engagé ci mbir mi le. Libération yëgle kaay ñu ni ah man de yéemu naa ci réew mi le, cey coowul sul booti lii tem bras de fer dëgg ci am amatu fa de, ma ngaa commencé raar fa nga xamante ni moo di ca Mbàkke. Yëgle kaay gi ne yamba si mokaali bux. Vox Pop yëgle kaay ne ma prix bi yamba baa nga cher lool, Yokk ca Mbàkke ndax ñàkk gu fa yàmba manqué. Te dëgg-dëgg kon takk der yaa nga fay def liggéey bu am solo. Dérapage ati amatina wópp lëw. Ay ñun fu nu jëm ci réew mi, askanu sunu gaal gi le? Accident yi mel ni tulleeg man la ci réew mi le. Xoolal kaar Njaga Njaay bi dérapé ca Gànjool. Yëgle kaay gi ne ba ñaari nit daal di ca faatu, am na itam ku ca blessé. Sunu gaynde yi, joueurs yi war a laaleeg ñi nga xamante ni ñoo di waa Mauritanie quart de finale, mbaa kenn blessé wul ci ñoom. Ndawi Pape Thiaw yi, yëgle kaay gi ne fas yéene laaleeg Mauritanie niki 19 heures tey jile cay CHAN 2023 bi. Ma ne ñun am nañ yaakaar ci sunu équipe bi lee. Am ca genn gone guy wóo ci turu Lamine Camara. Yëgle kaay gi ne kooku day mooy suñu Sadio Mané local. Bawal seen mbër ma sunu làmb, yëgle kaay ne yëkkati na ay kàddu wax ci Bombardier. Tapha Tine borom refan, yëgle kaay gi ne moom day yëkkati na ay kàddu ni daje ba daje jeex, dajeeg Bombardier ci gën a naqari ci réew mi, ndax boo dajeeg moom faaw nga technique physique boole ca pare pour xeex, ndax combat ak Bombardier xeex moom mënoo koo ñàkk bañ a def. Ci Eumeu Sène, xeexkat ba bañkat ba, yëgle kaay gi ne fi mu toll nii tolloon na ak Modou Lo ak Bombardier, ndax am na ñaari trophée de l'ANPS ci réew mi le. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, kontaan na leen bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di seen revue de presse. Également ngeen gis coow li ni mu jombaajoo ci réew mi, waaye nag wàllum drogue ak wàllum li nga xamante ni moo di accident yi moom bari na ci réew mi trop. Ah, ca Mbàkke nag moom yàmbaa ñàkk gam fa ñàkk moom dañ cee kontaan ñun. Waaw, nanu naan sunu café. Aljuma mubarak la ñuy wax ñëpp nag. Waaw, ñëpp ñu ñuy teewlu, ñu ngi leen di wax aljuma mubarak, di leen ñaanal aljuma jàmm ak salaam. Jaajëfal nañu leen, waaye nag réew mi yëngu na mbokk yi, di ñaan rek kenn bañ a taal réew mi. Dossier bii sonal na askanu sunu gaal. Bu nu xëyee ci la ñuy débat, di ci wax, di ci wax, di ci wax ba ngoon jot ñu dem tëri. Ay waay, ay waay, dossier bi nanu may, dossier bi nanu dimbali, nanu dimbali, nanu dimbali ñaar ñi ko séq, Ousmane Sonko la ak Adji Sarr. Na leer, nan ko leeral mu jeex, ku ne am xam fa nga féete, mu leer naññi. Sénégal am jàmm, ñun ñëpp ñu am jàmm. Waaye topp ci benn dossier diirub 2 at di ci wax, di ci wax, di ci wax. Complot am na, complot amul, politique la, ñi ni politique karang karang, xuloo beeg xeex beeg guddi bëccëg. Débat yi foo taxaw nit ñi Ousmane Sonko, Adji Sarr, am naak amul, def na lii, defut lii. Mel ni ñun amuñu yeneen yitte yoo xamante ni war nañ ko mën a doxi sax. Il faut que mbir mi leer benn yoon, na leer benn yoon, ñu fàtte ko jëm ci leneen. Élection yaa ngi nii di jub si. Ah, waaye topp Ousmane Sonko, Adji Sarr ba kañ? Ah waay, mbir mi doy na waar, waay doy na waar. Balla Jaxate, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàcc, waaye di la kontaane bu baax a baax, borom Brescia. Di nuyu Pulo, nee naa leen di leen commenté ndax ma mën a lim seen tur yi. Ah, di nuyu Ngone Ndiaye, Ngañ Ndiaye, maa ngi juum, Ngañ Ndiaye, ah sama xarit Ngañ, maa ngi lay bégee. Di bégee bu baax a baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu, di bigi bu baax a baax Baara. Ah, kooku nag sama waay la, Baara Tëw, sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maam Mor Fall, noo def? Waaye mbaa xam nga ni bég naa ci yow. Day ñëw Papa Diop, maa ngi lay biggee bu baax a baax. Fatou Ndour, bégee naa la. Bamba Ndiaye, sama xarit nga, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mor Seck également. Aboubacar Dabo, l'homme international, l'incontournable, l'homme unique, kenn la ci man saa su nekk. Wax naa ko, waxate ko, ñëpp xam nañ sama digganteek moom, kontaan naa ci moom. Jibi ba, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Dame Kunta, yow it maa ngi lay bëggee. Cheikh Wade, noo def? Ah, Diagne distribution, Asta Diagne sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Mamor Cissé, bëggee naa ko bu baax a baax. Cheikh Oumar Diop également. Ñàng lay sama xarit la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Laab Diop, maa ngi koy nuyu. Laxat Diop, Laxat Guèye Ndiare mi tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ifra Sow, namm naa la, namm naa la trop. Ah, Ndumbetin, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ci noonu rek lay bëggee Mori Mbay, Mori Mbay, maa ngi koy bëggee, di bëggee képp ku ñuy teewlu ca Pirum Ndëri, ca Gosaas ak fépp ak fépp. Maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàcc. Waaye seen mbokk, seen xarit la, Fall Damel, sët la ci Boursine. Bàyyi Sëriñ Saliou Mbacke jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf. Aljuma mubarak.